Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii ci Arafa. Arafa di dëkk boo xamante ni Serigne Moustapha Maymouna moo ko sañ ci gannaaw Serigne Mouhamadou Habib. Bi sunu borom dogalee mu wàcc ab liggéey, Serigne Mbacke mi toog ab jataayam am xalaat dajale taalibey Serigne Moustapha May yi, ñi nga xamante ni bii ñu féetewoo mbirum mbéy ma ña nga ca daara ji di béy, waaye mu ñi nga xamante ni dañoo am ay lijaasa, ñu leen wooye ay intellectuel, mu dajale leen ci genn kuréel gu ñu tuddee cadre de concertation Arafa. Tey jii nag muy ñaareelu bis, ndax daaw la ko dooroon bi ñuy waajal màggalu Arafa gi, mu sàkk woon ay docteur ñu ñëw ak seeni garab ngir di seet. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu toll fenn fu nekk, ña nga fa bàyyi ko ngir ku leen seetal seen yaram. Danañu leen seetal seen yaram, danañu leen lu ci war ci garab danañ leen ko jox te du ñu fay dara. Ki nga xamante ni bii nag moo fi teewal njiitu réew mi ak jëwriñ yëpp, muy le représentant du président de la République et de tous les ministres, di monsieur le sous-préfet bu Darou Mouhty, mu ngi nii teew ànd ak médecin chef adjoint bi nga xamante ni bii district sanitaire bu Darou Mouhty moo fi nekk ci teewaayu Serigne Mbacké. Kon dinañu laaj sous-préfet nu mu gisee yëf yi. Bu noppee itam kuréel googu nga xamante ni bii mooy CCR Arafa, dinañu jox kàddu gi Assane Niang ngir mu tënk leeral monsieur le sous-préfet xalaatu sëñ Mbacké boobu mu am, lan mooy seenu jublu ak fan lañ ci toll. Kon monsieur le sous-préfet, ñëw nga tey ànd ak sëriñ bi ci ubbite bisi faj yi muy journée médicale. Ñu bëggoon am rek sa xalaat, noo gisee xalaat bi nga xamante ni sëriñ Mbacké am na ko.
Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, jiital si nuyoo bi kilifa gi sëriñ Mbacké, nuyu ko, ziyaara ko, nuyu njabootam gi mu àndal yëpp, nuyu mbokku taalibe yi, nuyu population yi déplacé wu yëpp ñëw. Nuyoo boobu nag maa ngi ko def si turu délégation bi ma àndal, te ñu ràññee si commandant Moustapha Mbaye bu brigade gendarmerie bu Darou Mouhty, ràññee si également monsieur Sané nga xamante ne mooy adjoint wu docteur Ndiaye, médecin chef district sanitaire bu Darou. Kon ñun ñoo ñëw fekk leen fii ci invitation wu sëñ bi pour wax ko message bi nga xamante ne moom mooy message wu njiitu réew bi, mooy message wu gouvernement bi yëpp, rawatina ministre de la santé, rawatina it gouverneur bu région bu Louga ak préfet bu Kébémer, ak sama turu bopp ak administration bi yëpp, pour rafetlu activité bi, jërëjëfal ko ci nuñ ko doxalee, nga xamante ne njëriñ rek lay jural askan bi, saytu seen wér-gu-yaram ci ay domaines yoo xam ne tey jii boo ko soxla woon di nga dem fu sori, dépenser lu bëri, ay docteurs yu bëri ñëw fi jàppale ko ci loolu ak jàppale askan bi ci wàll boobu. Mënuñu lu dul ñëw teew na ko sëñ bi jërëjëf si turu gouvernement bi, si turu ministre de la santé, parce que yaa ngi def loo xamante ne dëppoo na ak bëgg-bëggu état Sénégal bu ñu teewal fii, ndaxte nguur gi moo ne capital humain, te bokk na capital humain lu jiitu muy wér-gu-yaram. Nit bu wérul mënoo jaamu Yàlla, nit bu wérul mënoo liggéey. Kon nag li ñu def sëñ bi, ñu ngi la siy jërëjëfal bu baax a baax. Lu rawati loolu mooy indi nga ay médecins yoo xam ne yu raar la, ñiy saytu wàllu xol, ñiy saytu wàllu bëñ, gis nañu ñiy saytu mag ñi, ñiy saytu ndaw ñi. Loolu muy diversité boo xam ne noté nañ ko, muy lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla, mënuñu lu dul sant la, gërëm la, surtout jamono ji nga xamante ne moom la dëppool, muy jamonoy Covid. Nguur gi ñu ngi xeex Covid ba léegi parewul, mais fi ñu toll tembe aussi ñu ngi nekk si campagne bi nga xamante ne mooy campagne ñu vaccination contre la poliomyélite pour xale yu ndaw yi nga xamante ne 0 à 5 ans la. Loolu it bu ñëwee si contexte boobu mënuñu lu dul rafetlu ko. Sëñ bi daal sant li ma am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Waaw, wax dëgg Yàlla nit ñu teeroo yeeg nit ñu dal yëpp sant nañ si, gërëm nañ si bu baax a baax.
Jërëjëf monsieur le sous-préfet, comme tu es le représentant du président de la République et de tous les ministres, dañ lay jottali cant gu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci monsieur Moustapha Mbaye di commandant brigade gendarmerie bu Darou Mouhty, ndax musta fekke màggal gi, waaye keroog ba mu ko waxee jëf na ci ba jëf ci loo xamante ni bii séntu wuñ ko woon, kon faaw ñu seereel la ko. Kon monsieur Assane Niang, Dañoo bëgg rek bala ñuy jox adjoint médecin chef bi, ndax mbiru wàllu wér-gu-yaram, il faut mu wax nu solo si nga xamante ne am na ko. Assane, dañoo bëggoon rek nga leeral autorités yi nga xamante ne bi ñoo teew xalaat bi Serigne Mbacké am te mu jur lii, Assane Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sëñ bi, di ko ziar, di nuyu sous-préfet ak commandant de brigade bi ak monsieur le représentant du médecin, monsieur Ndiaye. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sant, di leen ziar. Alors li indi lii nag mooy maanaam sëñ bi dafa jànge ci maamam, muy maam Thierno Birahim Mbacké. Ndax maam Thierno Birahim bi muy sanc Daaru dafa àndoon ak ay lawbe, ànd ak ay naar, ànd ak ay tëgg, ànd ak ay wullikatu der, ànd ak maanaam bépp spécialité boo xamante ne nii maam Thierno soxla na ne Daaru Musti soxla na ko, àndoon naa ak moom ngir Daaru Musti du jëggaani dara. Idée boobu nag moom moo animé sëñ bi ba sëñ bi boole ñi nga xamante ne ñooy njabootu sëñ Moustapha May, ñuy ay docteur, ñii di ay géomètre, ñii di ay transporteur, ñii di ay jàngalekatu alxuraan, ñii di ay jàngalekatu arab, ñii di borom xel yu rafet yoo xam ne jànguñu waaye seen xel rafet na. Ñu boole leen, tënk leen ci genn kuréel gu ñuy wooyee cadre de concertation et de réflexion Arafat. Mooy kuréel goo xam ne dafa lëkkale ñi nga xam ne seeni xel rafet na, moo xam ñu jàng tubaab ak ñu jàngul tubaab, ñu booloo di xalaat, di yëkkateendoo, di dóorandoo ngir Arafa jëm kanam. Lu mel nii moom moo indi lii, ndax tey ku ci nekk xam nga ne faju jafe na. Lii budget la boo xam ne mën nañu wax ne 4 500 000 la yoo xamante ne ni ñun ñoo ko dajale, ñun waa kër sëñ Moustapha May ak ñi nga xam ne ay soppey sëñ Moustapha May la, dajale ko, jënd ay garab, luye oto, jënd gasoil, luye ay chaise, andi logistique bépp bi nga xam ne moom lañ soxla tey pour dimbale askanu sëñ Moustapha May. Alors li ñu nag li ñuy def nii, defuñu ko ngir sëñ Moustapha May, suñ bopp lañ koy defal, parce que koo xamante ne boo joxee juróom ñu fay la 100, boo joxee juróom sa bopp nga ko defal, bu ñu la fayee 100 sa bopp nga ko defal. Lii ñuy def nii, buñ jàpp mukk ne sëriñ bi moo tax ñuy def, waaye nag suñ bopp lañ ko defal, ndax bu ñu wóoroon ne tey buñ defee duñ am pay, kon duñ def dara, parce que am na leneen loo xam ne mi ngi dox ci dëkk bi, loo xam ne ñun jëfuñu sa suñ dërëm. Kon fi ñu jàpp ne fi lañ dugal suñ jiwu, jàpp nañ ne bis bu récolté jotee, maanaam bis bu góob jotee, dinañ góob la nga xamante ne loolu lañ am yaakaar. Donc ñu ngi sant sëriñ bi bu baax ci xel mi nga xam ne xalaatal nañu ko, parce que bari na fi ñoo xamante ni ñu ngay xalaat ci jëmale ci geneen wàll, waaye moom li mu xalaat mooy lu jëmale Arafat kanam, lu jëmale askan kanam, ba nga xamante ni bu dajee Cheikh Moustapha May, yàlla na yeex, bu boobaa du sëgg. Loolu moo indi lii. Alors activités yi ñu jot a def it mooy cadre de concertation boobaak léegi, yaakaar naa màggal gii ñu jëm lay am 2 at. Alors am na ay journée médicale yu ñu defoon daaw. Yaakaar naa ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren, di nga xam ne li fi amoon daaw ak li fi am ren bokkut. Kon li fi amoon daaw, yaakaar naa li fi am ren moo ko ëpp, affluence bi moo ko ëpp. Am na beneen activité boo xam ne ñu ngi koy def, mooy ay reboisement. Gis ngeen Arafa, bu ngeen xoolee artères yëpp dañ fay jëmbat ay garab. Garab yooyu dañ ko fi jëmbat. Gis ngeen école bi jëmbat nañ ko ay garab. Bu ngeen demee nële, am nañ fa benn 2 hectares boo xam ne def nañ fa ay toolu ñambi. Loolu yëpp pour prévoir benn financement boo xamante ni benn école boo xam ne ñu ngi ko fi def, daara moderne la boo xamante ni dañ fay jàngale alxuraan. Li nga xam ne moom la ñuy récolter ci li nga xam ne moom lañ am ci mbay mi nga xam ne moom lañ prévoir def sur grande échelle, maanaam ci lu gën a yaatu. Alors loola lañ ca amee, dañuy jàpp ne loolu lañ utiliser, maanaam loolu lañ jëfandikoo pour dundal gone ya nga xam ne ñooy jàng ca daara ja, waaye di fay ña nga xam ne ñoo fay jàngale. Daara jooju tamit dañ ko bëgg a def daara joo xam ne daara boo xamante ni boo cay génn, maanaam sa liggéey, sa loxo yi nga xam ne moom la la Yàlla dénk, maanaam da nga ci mën a def dara. Bëgguñu nga jàng alxuraan rek génn, doyut, parce que da nga bëgg nga jàng alxuraan ba pare, boo paree mën a defar bunt, wala boo paree bu sa dara yàqoo nga mën koo defar. Formation professionnelle lay àndal. Kon yaakaar naa activité yooyu nekk na, mais boo gisee tamit ci biir Arafa am na benn lotissement boo xamante ni géomètre yi nga xamante ni ñoom la sëñ bi njabootoo, ñu waroon cee financer 5 millions. Yaakaar naa bi ñu ko defee rek ba pare lépp, matériel bi 400 000 lañ ci fay. Loolu yëpp ay loo xamante ne xaaruñu ci gouvernement. Yaa ngi dégg, ñun maanaam dañoo jóg pour gouvernement bi fekk ñu ca yoon wa, incha Allahu rabbi, ndax lu mel nii moo indi lii. Daaw ñëwuñu fi woon, ren ñëw nañ fi, parce que xam nañ ne ñun fi ñu bëgg a jëm foofa la, te loolu am nañ ci lu leer. Te gëm naa ne nit koo xamante ni fi mu jëm foofa la, képp koo xam ne gis nga ko, da nga war a ànd ak moom, da nga sawar ci ànd ak moom.
Jërëjëf Assane Niang. Kon ngir ma tëj rek, lii Serigne Mbacké def tey, wala fi dañuy wax ni Wax day tungoom seede. Jëmm ji ma taxawal ñu koy wax Abou Badiane, ñu tuddee ko sëñ Modou Habib, mu muritu Sëriñ Moustapha May. Sëriñ bi tàggat lu ko ba mu mën a dawal oto, moo doon dawalal sëriñ bi. Lii sëriñ Mbacke def tey, li ñuy wax continuité, ndax moom mii yor na oto sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi yóbbu malaat, waaye yor na oto sëriñ bi di yóbbu malaat mu wàcc ab liggéey ci biir oto bi. Yor na oto sëriñ bi yëpp ci jigéen ju tollu ab diggante mu wasin ci biir oto bi. Kon oto Sëriñ Moustapha May ambulance la woon, jëmm ji di Abou Badiane moo ko doon dawal. Waaye nag li Assane wax léegi, Sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Sëriñ bi da nga daan ñëw ni ko damaa tawat, mu jox la oto bi, sol ci gasoil, dugg ci kanam, nga dugg ci gannaaw, mu yóbbu la wala mu boole la ak Abou Badiane. Waaye tey Sëriñ Mbacke moo woo fajkat yi gën a xarañ ci Sénégal, indi leen ci pencum Sëriñ Moustapha Maymouna mii, woo ñi nga xamante ni benn benn lañ daan doon sëriñ bi di leen yóbbu, mu dajale leen fii, ñu seet leen lu ci war ci ay garab, ñu jox leen ko. Kon dama doon wax ni rek Sëriñ Moustapha moom moo sos, Sëriñ Mbacke moo sof. Kii nag def ci seede soo xamante ni bii wax day tungoom seede, waaye li nga xamante ni bii taxawaay bi Sëriñ Moustapha May amoon ci wér-gu-yaram ngir yéene woon ko jullit yi, yéeneem joojee moom la sunu borom yeggale ci sëñ Mbacke. Nu ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Pharmacie bu nekkoon Louga, Njaaréem, Mbàkke, xam te na ma ak ñoom ba na malade boo yóbbu bu amul garab demal jël fa garab ba jox. Waaw.
Kon dégg ngeen ko, nee na barab yi nga xamante ne bi barab bi fajukaay amoon na fa, sëñ Moustapha dafa waxoon ak pharmacien ya fa nekk ni leen ku ñu fi indi mu soxla garab jox leen ko, danaa ko fay, ndax xamoon nañ ni mooy Serigne Touba, mooy Thierno, ku mu leb nga lebal ko. Kon kooko doon sëñ Moustapha May, Yàlla nañ ko sunu borom fayal, te Serigne Mbacke mi itam nu ñaanal ko mu yàgg fi lool Mbacke te wér, ndax maanaam sëñ Moustapha moo doon naanukaayu way mar yi, mënoon na fay jógee way mar yi ni fu ñu koy jëleeti, waaye Serigne Mbacke mii tey moo taxaw taxawaayu Serigne Moustapha May, ndax li ñu ñaan rek mooy mu jëf-jëf ju nu fàtteloo jëfi sëñ Moustapha May. Jëfi sëñ Moustapha May mënee su ko fàtte, waaye li ma bëgg a wax mooy mu jëf fi loo xamante ne bii lii bokk na ca, ndax sëñ bi da daan jël di yóbbu, moom tey dafa woo fajkat yi ñu ñëw mu jox leen i garab, ni leen seet leen ku ñu war a jox garab nga jox ko garab te laaju leen dara. Kon monsieur le sous-préfet ñi ngi lay sant, monsieur le commandant de brigade gendarmerie ñi ngi lay sant, adjoint médecin chef ñi ngi leen di sant. Kon sous-préfet ubbi na yëf yi, kon dañuy fas yéene rek nag jublu ci liggéey bi. Tri yi gis ngeen sous-préfet visité na spécialiste yi fi nekk yëpp, kon dañuy door liggéey bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.